Aja mbokk yi, am nañu mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Yoff, seet si le grand champion muy Caatu Ngéwël. Tey nag ñu ngi ngéwël ci ngéwël yi, wax dëgg yàlla, gannaaw bu mu bëreeg Baba Jaxal am ci moom victoire boobu ba léegi nag, wax dëgg yàlla, mi ngi ci làmb di def lu am solo, bëreeg ay champion yu bëree bëri ci biir làmb, bëreeg ay jugo, bëreeg ay Petit Baboy, bëreeg bébé diwaan far bu jar Ada Fass, yaakaar naa ni fils de Zallo, bëreeg ay champion yu bëri, ay Anaconda Boy Dakar. Dem bërki démb nag mu bëreeg ki nga xamante ni moom mooy Baba Jaxal wëndëng bi, daal di ci jëlee ndam. Combat boobu nag ñu bari doon ko xaar ci réew mi ba yàlla def keroog dimanche la antu, moom am na ci moom ndam. Waa Yoff nag yeboon nañ ko ci combat boobu. Dama koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet bu ko defee ñu dugg ci préparation combat boobu ak ci adversaire yi. Di nuyu Baye Jëri Tarkindaa bu baax, moom nag général ma nekk la ko bëgg a jox, waaye danañ ci waxtaan ci lu bare bari ci adversaire. Dama koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, bëgg naa la.
Yee amen, maa ngi lay fay, di bëggee sa caméraman, di bëggee waa Zarak Vision bu baax a baax, di sant yàlla, di julli si yonente bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di nuyu waa Yoff yëpp, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoff, Almadi, Tarawo, xam nga, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen bëggee, di kontaan si ñoom yee.
Bëri nga ak champion yu bëree bëri comme ni ma ko limee woon sànq, bëri ay fils de Zallo ak ñoom Ada Fass ak Boy Dakar. Lan moo leen wutaloon ak Baba Jaxal ak préparation bi tey boo doon ñëwal ci préparation Baba Jaxal, ndax neex naa waajal?
Waaw, Baba Jaxal neex naa waajal, neexul waajal, ndax mbër la boo xamante ne tey jii ginnaaw moo topp ci moom te day entraîné. Heure bu ñëwee combat day indi forme, surtout rawatina combat bi. Moo tax ñun tamit waaj nañ bu baax a baax. Waaw, waaj naa si combat bu baax, ànd see ku mel ni Canta champion boobu, ñoo ànd di waaj ak trompeur 2, di entraîné ndoo salle, di entraîné ndoo ngoon gi, di daj lu miti. Combat bi moom waaj nañ bu baax a baax, 4 mois la préparé combat bi.
Combat bi dañ ko tëggoon Gaston Production, yaakaar naa moo tëggoon combat bi. Combat bi su ma juum, Baba Jaxal moom ku la yàgg a laaj la depuis bi mu bëree deuxième combat am, su ma juum moo Belende 2. Comme moom ba léegi combat boobu bi mu ci jógee ba léegi dafa la doon laaj, mu mel ni mbër moo xam ne la yàgg na laa tëkku daal.
Waaw, moom yàgg naa bëgg bëreek man, ndax tamit day daa nekk mbër doon champion, ma dugg secteur am, am lu mu fa def, am lu ma fa def. Moom nag daa bëggoon a dagg bu mu jaami quoi, mais xëy na mu jëwul sotti. Waaw, fa loola taxawee woon.
Combat bi da nga koo jël mu bari coow loolu, ñu naan waroon noo koo jël lu mel noonu, coow loolu nag nga woon.
Waaw, combat bi ma ko jëlee bari na coow, mais man coow loolu yëpp dama ko tënk xam lu toog samay digg mbokk, entraîné bu baax, waajal combat bi. Foyoo ma ko woon, sama lépp laa si defoon, sama àdduna, sama lépp. Billaahi, xamoon naa ne daal nii rek la mënoon demee.
Mais la moo taxoon nga fonk combat bi, lu waraloon loolu?
Waaw, boo xoolee si li ma jógee, man fi ma taxaw du woon sama position si làmb, mais jaam ak pexeem, yàlla dogalam quoi. Des fois liggéey boo mën a gis sunu borom day indi ay mbiram, mais dañuy nangu loolu. Di nga dégg lu ne nag, mais terewul da ngay xam nit ñoom ñooñu di wax sax lépp lu ñuy yëngu su tey day neex, suba mu naqari. Waaw, mais nag loolu tax na ñu gën a xam sunu bopp bu baax a baax liñ si jot a dund.
Combat bi tëggoon nañ ko ba ngeen def face à face, signature de contrat, loolu mu yàqu parce que Gaston Production moo ko tëggoon boole ko ci Franc Forza.
Waaw, si man la yàqoo, soq ko leen waroon a bëre marle spécial bi. Waaw, mais si man la yàqoo woon quoi, dama ne leen woon ñu delloo combat bi, dama desee jekk, nanguñu loolu quoi, après ma delloo leen seen avance.
Bi la promoteur booy jekk nga daal pour jël ko.
Waaw, non, du jekk boo xamante ne comme damay préparer wala ay genre gàllaaj yooyu noonu, non, mais combat bi da lu woon période boobu quoi, moo tax ma bàyyi woon mu sedd.
Ndax yoon la tamit nga jël Baba Jaxal koo xam ne 8 combats la def, yow nga def plus de 13 combats, xaw ma 14.
Waaw, def naa 13 combats, mais nag làmb dafa am fu mu toll foo xamante ni coow la. Sa Thiès bëri na ay prix de 17 et quelques combats, Reug Reug 11 combats la am, xaw ma ñu bëre. Zarko bëri na combat yu bëri, mook Ada Fass bëri na. Làmb moom instant yii toll ni dafa doxewul noonu quoi. Waaw, combat yi amateurs yi ñoo koy taxawal.
Xamoon nga ko bu baax moom Baba Jaxal?
Waaw, Baba xam naa ko nii rek. Xam naa ko nii, waaw, non, suivre naa combat am bi nee suba la sunu combat. Laa suivre ñaari combat am.
Boobu nga koy soog a suivre.
Bu ma ko suivre laa ni sama boy kii manuma daan.
Déet, yow combat bi 4 mois yaa ngi koy waaj.
Bi ne ginnaaw suba la sa combat nga koy soog a suivre.
Non, damaa amul woon jot pour mën a toog pour di seetaan combat am quoi, ndax bu ma jógee entraînement dama doon sonn. Ba damay nekk sama bopp, mais bi nee suba la combat bi seetaan naa ñaari combat am. Non, ñett seetaan naa mox ren di seega, mox Pape Jànxa ak mox Naaru Sokaas. Mox Naaru Sokaas maa ngi woon stade toog quoi, mais dama ko seetaanaat.
Ok, ci seetaanee trois combats yi loo ci jànge?
Waaw, damaa jàng bëreem rek, xam ni man li muy bëre jublu na ma.
Waaw. Nga bëre moom ci yow la fekk mbaax, mais moom tam dafa mën a bëre.
Waaw, mën na bëre. Baba Jaxal mën na bëre, champion la, ndaanaan la, te ñi koy topp bëgg nañ ko. Di leen wax ni ñoom ñooñu buñ découragé, àdduna lu nar a neex lu ne day naqari, te ni ñu koy jàppalee buñ ko continuer incha allah xëy na li ci kanam dina gën a neex, dina neex ban yaakaar ne mosul naqari.
Préparation bi yaakaar naa ne métti na de, ndax diirub 4 mois nga koy waaj combat, mën nga cee jànkuwanteeg ay jafe-jafe yu bari.
Ba léegi nii may wax ak yow, boo ma xoolee xam ne damaa sonn ba nii noppalu ma. Billaahi, combat bi waaw wàccaa bi metti na lool ba àgg si lool sax billaahi. Mais nag
Loo ci financé ci wàllum koppar moyen beeg yooyu?
Non, combat bi moom wax dëgg Yàlla sama xarit yi fépp fu ñu xam dugg nañ fa, lijjanti nañ xaalis. Xam nga rek mbër des fois am na benn dynamique bu muy nekk sax gars yi du nangoo dëggal seen bopp carrément, mais ñoom dañ see sonn jaayante fépp fu ñu xam ñu dugg fa, lépp lu ñu xam ñu uti ko ngir ñu am ndam. Man tamit ma jël entraînement yi teg si sama bakken, bàyyi jili tarkindaa tamit jàpp si combat bi, jël ay moyenam def ci combat bi. Presque bàyyi jili boo xoolee daa miraas boppam ci combat bi.
Mbaaru.
Billaahi.
Mais combat bi moom xam nga Baba Jaxal da koo sànni woon xëy na looloo tax sax mu gën a mer.
Waaw, da koo sànni woon xeer. Xëy na looloo gën a dugal tarki ci combat bi nag. Tarki combat bi combat am la de. Billaahi, victoire bi sax victoire am la.
Mais la moo la booleeg moom Baye Djily?
Waaw, Baye Djily nit ku baax la. Baye Djily moo nag moom si groupe lan xamante mu di ma sànni ay xeer. Mais xam nga nit ku baax ak nit ku baax rek ñoo mën a daje. Mu di ma sànni ay xeer, bu ma doonoon beneen nit sax mën naa xalaat ne leneen la. Mais après bi ñu demee ba toog di bay waxtaan, damaa xam ni kii nit kase la. Ba Baba Jaxal bi mu daanoo si guddi gi, Baye Djily dama wone ma booy yërëm naa baaba. Ni nga koy gisee li muy bëri riir yow, wallaahi azim bëri ku ci am jenn lii mu xuloo ak yow wala mu ak yow, après damay jël booy diw booy yër lii naa ko yërëm naa ko, c'est que c'est-à-dire ba ne ko tey fi wax yëpp. Mais tooñkat la quoi, moom day neexal rek. Loolu dafa am nit ñu mel noonu, nit ñoo xam ne dañuy neexal.
Ñu ñëw ci combat bi jour si nga léewtoo combat bi tey boo ma ko doon jàngatal nag nga may expliquer mas parce que te nga ñëw léewtoo xaar déglu ko.
Waaw, dama ñëw liwatoo taxaw xool, mais li ma ko waxoon ne ko une minute boo ñëwul damay ñëw. Dama toog lu toll une minute ñëwul, ma dira ko wuti ko, dóor dóor benn góos mu fayu, mu mebaat muy pare fayu, ma daw jël ko, mu bal ma chargé ma ay uppercut, ma jàpp fi ma jàpp rek. Waaw, daal na. Léegi man si laa génne sama loxo man tamit kor ko dóor ko ñaari uppercut, mu daw di génne, ma delloo ko korosé, xàccuwaat mépp daw si kawam dóor laaw, mu daw jël ma, ma dabu ko taf ko palaake bottiloo ko. Waaw, colal ka mu jaa mu Mu dóor épaule bi pare rëpp kaadaap.
Ko mu jaaxal. Bi nga roofee ñaar gis nga ci moom doole.
Waaw, liggéey na nag, wax dëgg Yàlla liggéey na de.
Bu ñëwee ci yow ci wàllum doole mu mel ni kon xaw nga cee dese avancé trop parce que sa combat yu baree baree bari loolu sax dina la indil problème muy wàllum doole ji. Bëri baa ngi fi, lecture làmb baa ngi fi, mais doole ji dafa des. Lu waral tam ba léegi fi nga toll ni nga toll?
Non, ñun dañuy entraîner rek, mooy li ma la wax. Gis nga bis buñ génnoon buñ ñëwee toll ñu war a toll, mais tey jii nii fii mënoo fee nekk. Boo yi nga fi gis fii ñu am yenn taay bi yëpp ñu si ëpp dañuy naan ay doom seen làmb yaaxu. Dara jaraluma loolu. Te làmb am na, après làmb am na. Man dama ñaan bis bu ma bàyyee làmb may dund ak wér.
Mais est-ce que Caatu Ngéwél tamit, parce que am na ñenn ñu ma dégg ñu ni bu amee combat rek lay entraîner.
Non, loolu seeni wag la. Am na ñu ni sax bu ma amee combat du ma entraîner. Àdduna moom ku ne ak li ngay wax. Mais man xanaa yow ma samay mbokk am combat di tëdd fii dina la wax a yeewu ñu may xool. Man yabeewu ma ko waa kër gi ba pare bu may bëri nit ñi bëgg maa topp, loolu mën na ne. Est-ce que loolu logique na quoi? Non, sérieusement.
Man ñi may topp ba léegi ba sama combat ni mu demee, combat bi sama combat yi mujj sax bii laa gën a indi mbooloo. Te sama làmb dafa xawoon jaxasoo. Kon mu óor la ni man ñi may topp xam nan man maay kan. Aka ñu maa xam. Ndax dëkk bi fii dama fee yëngal bëri fi ay mbapat si sunu tund yi yëpp.
Demoon nañ ba tuddee la Mamadi.
Mamadi Ndiaye tas fi tasar jël ay drapeau ba doyal sëkk. Waxuma la ay drapeau yi combat nommé yi booy mbëri di jël de, ay drapeau yi tournoi Ngor Wakaam Yoof dama fi raatale ay tournoi ba tas. Yoof li dama jël Yoof ay drapeau yi tournoi poids léger poussière ba tas ba poids lourd. Daan fi ay champion. Bébé Diène jour bi muy ñëw fii ma koy daan bi ñu egsee ñoom bi may wax ak ñoom temps maa ngi sew ruuj la cax.
Daan nga Bébé Diène fii?
Ñoom dañ ni ma doo mbër. Déggoo Bébé Diène dama ko daan semaine bi si topp si la bëre Reug Reug daan ko. Te bi may ñoom bi ñuy wax ak sama booy bi ma ñëwee di participer dañ ni ma yow doo mbër, ñun mbër yi la ñuy waxal. Ni ngee sama taay. Ma bëre premier tour poids léger ba ñu kayre daan ma. Ma dabu poids lourd bi te li ma lay wax matuma tolu ba nen. Ma dabu poids lourd bi jaasi pël laa daan demi final dajeex moom moo Bébé Diène final. Zongale yi muy def gars yi dama ko bàyyi mu zongale ma répondre ko. Xaañ dóor si suuf. Barki Alxuraan. Ba pare mbapatu prince yi ñu doon tëgg ba siyaawoo képp ku fa doon wàcc xam na ma. Ñaari année yëpp maa ko tas tasar. Xam nga rek mooy loolu.
Lamb moom la méngoo.
Voilà, man làmb dama bëgg chaque jour may am santé bu normal di naturel di liggéey normalement. Tey jii nii gis nga doole joo liggéey naturel mu nekk ci yow, boo jàppantee nit lay xam yow yaay kan. Man samay combat mooy li may wax, xoolaat ko. Mbër musul jàppanteeg man forcé ma doole daan ma. Par des fois may ñëw xeex xeex bu bon ñu sàcc ma wala mu nga gis ma jàppanteeg mbër ñu wuure mu daan ma. Suivre li ma lay boo demee nga tàppi samay combat yëpp musuma wuureeg mbër nga jàpp ma jàpp ñu naxante nga daan ma. Heure bu xam nga rek boo waree daanu nag da ngay ñëw di def yëfu cuune ba daanu.
Laataa ngeen di bëree gis naa benn interview boo def ak suma jumul pël la nga ne kër gi sa kër la bokk na ci wax dëgg Yàlla tam am nga ay mag yu nekk bitim réew, mais yow da nga bëgg a dem bitim réew pour jàppale say waajur mën a tabax kër gi yu mel noonu. Dund bi ngay dund jamono ji parce que comme ni nga ko waxee rek xëy na manqué nga ay moyens te bëgg ngaa dimbali say waajur.
Waaw, loolu moo nekk sunu xel. Dimbali ñëpp, dimbali waa kër gi yëpp, dimbali famille bi yëpp, dimbali suñu xarit yi ak suñu supporters yi ak képp ku ci xaj. Ñun loolu lañ bëgg, mébét boobu lan am. Tey jii xam nga tey jii buñ fi newoon di def naka su dul noonu, su boobaa dañuy gën a teg sanuy mbokk coono. Mais ndigim Yàlla xiir nañu si lu baax, li gën a war mooy ñu jàppale ñu si, yokk ñu si doole. Tey jii bu ma juddu woon si kër gi di naan sàngara di gens di def samay affaire, bu boobaa lu nuy wax? Ay diw moo ñu sonal, diw jéemu la def dara, jéemul lii. Mais yow loolu lépp nga ñëw xool loo xamante ni war na la làmb foofu góor la dafa metti, nga ñëw soobu si ngir lan? Ngir jaayante. Kon nag ki lay motiver ku ne dalaa war a jàppale chaque jour. Te nit li nga koy jàppale mooy li nga xamante ni mooy si lay yëngu nga xool avancement am. Xam nga li ma lay wax, di bëggee nag sama ndijaay Thiass Mbaye bu baax, jaa jàpp ci combat bu baax a baax. Di bëggee Bayaaku mu ndaw sama mag, jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Di bëggee Ibrahima borom tisi yi, dig na may tisi daaw ba ren nag mënuma koo jox. Yaa ngi comprendre? Waaw, daaw ba ren la may dig tisi, bu tayee mu ni ma tey, bu subaa mu ni ma suba. Ba léegi mooy loolu. Di bëggee Mor Maña.
Balaa nga ñëw ci bëggee yi foofu la ñuy mujjee. Léegi dañuy ñëw ci adversaire bi. Yaakaar naa bi nga bëreeg moom ba pare gis nga photo yi wala vidéo yi nga xamante ni moom dafa blessé blessure bu métti, ñu ngi koy encouragé bu baax di naqarlu ak moom blessure bi. Gis nga blessé bi mu blessé.
Waaw, dafa taaboon, nee na ay taab yu sew bënn ko, mais xam naa après ak ndox bi mu sangoo làmb ja moo bari mu infecté loxo bi. Ñu ngi koy ñaanal wér, di ko wax ni ko moom sunu frère la, làmb moo ñu boole woon rek pour ay minutes. Baaba du mbër bu réew. Man ak ay booyam danoo jote, danoo daje stade ba taay di jote, mais bu ñëwee man damay coow sax, mais moom bu ñëwee day arrangé. Kon da ngay xam ni kii nit la koo xamante ni ku am maîtrise la si boppam. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di waxaat ay supporteram ay nitam nañ ko gën a jàppale te xam ne yor nañ mbër, yor nañ champion, caaj baa ngi fi, lépp a ngi fi. Te keroog bi mu sima ko ku ko xool di nga xam ni Baaba mi liggéey na bu baax a baax a baax.
Pare nga ci Baba, foo jëm?
Si làmb.
Baye Jili moom nee na Général Malika la la bëgg a jox.
Baye Jili ku ma jox ma jël.
Général Malika mel.
Ku ma jox ma jël. Déggoo li waa ji booy ñaanee na tëggkatam bi loo ma digal ma def, waaye Baye Jili lu ma digal ma def.
Baye Jili digal la Général Malika.
Bombardier gën të rëy.
Wala la nga def yëmbal a tax.
Bombardier gën të rëy si làmb ji.
Waaw.
Bu ma bàyyi jili ne woon xaay na, ma ne ko xaay na.
Est-ce que mën nga dara ci Général Malika?
Ah, général bu Malika.
Waaw.
Man naa ci moom lu bari.
Loo mën ci moom?
Bari na. Man ay général bu Malika yi pour yow danoo daw sama yaram. Bàyyiwuma leen xel sax.
Baa du yëmbal ga nga dugg du daan fa siis si.
Man la mbayaar bi. Topp ma ci ginnaaw kenn. Ku Yàlla bind du ma topp sa ginnaaw. Man mbayaar yi rek laay topp. Ku Yàlla jiital nag ma nangu ni Yàlla la jiital, mais taxul may daw di cogg kenn wala may faale ma benn mbër. Kenn bureyul sama bët. Amul benn mbër bu may xool di xalaat ni kii am na lu may gis si moom lu ma koy bàyyee xel.
Alioune Seye Junior.
Aw ma esprit boobu sax, maanaam esprit boobu dafa newul sama bopp. Kooku champion la. Boobu ba léegi journaliste yi fi ñëw ñu ngi koy tudd. Mais bugguma di wax ci moom wax ju bari, bu yàggee day mel ni man dafa am lu moom la dara loo xam ne moom mu ko, est-ce que yaa ngi comprendre? Bis bu waree taxaw daal, bu jaadoo rek dina taxaw.
Yëmbal da nga faa dugg, bëri nga faa booy yu bari, bébé diwaan ak ay alliance biram, bari bari na ñoo fa bëri. Su ma jum am nga fa 6 combats 6 victoires.
Waaw, noonu la demee. Laa moom xam nga des fois mbër bu nekk day am gox yoo xamante ni day doon sa gox, da nga fay bëre force. Ñii nga xam da nga fay bëre ay nit ñu daan la, nga xam da nga fay bëre ay nit daan leen, mais da nga fay bëre ay adversaire. Te banlieue bi moo ëpp ay mbër, moo tax fële ko ñuy bëre ak ñoom. Mais soit bi du ñun. Man yëmbal sax xaw ma fa yëmbal, benn yoon laa fa musa dem takku bébé diwaan bi muy takk jabar, si laa musa dem yëmbal. Billaahi.
Daan nga fay booy yu bari de.
Torop.
Limal ma leen.
Daan naa fa Petit Baboy.
Baboy. Sa premier combat la.
Waaw, daan fa bébé diwaan.
Waaw.
Daan fa caatu Baay Paate.
Waaw, Caatu Baay Paate.
Daan fa Boy Diop. Daan fa Alliance Biram. Daan fa Baba Jaxal, muy 6.
6 combats 6 victoire yëmbal. Ndaanaan nga.
Ah, ñu ngi ci de di jéem.
Waaw. Bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waa, di bëggee ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëggee sama xaritu yaay bu baax a baax. Di leen wax kontaan naa ci ñoom ñëpp. Di bëggee Mor Maña, sama xaritu yaay, jàpp na si combat bu baax. Di ko waxaat nag, Mor, yaa ma gën a xam lees waxul. Di bëggee Eva Anday Mbacke, di bëggee Ndey Ndooy, moom tamit indi na fi teraanga yu bëree bëri. Di bëggee Cons aussi tamit, jàpp na si combat bi. Du gërëmaat booyu jigéen yi ku si mel ni Dikkoon, Abi Diagne, Peleña, Nogay, Mareetu, Nday Xadi ak yeneen booy yëpp. Di bëgg booy mbayaar yi aussi bu baax a baax a baax. Di bëgg Sekk Ndaanaan sama doomu ndey, di bëgg mbër géwél, di bëgg Sekk Ndaanaan junior beneen booy bi, ndax koñ bi mu ngi feex ay mbër yoo xam ne ay booy ay jàmbaar lan. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di ñaan nag ku si nekk rek yàlla na la Yàlla defal tawféex. Di ñaanal Yoof bépp mbër bu fi am combat, yàlla na la Yàlla may ndam. Mais di ñaanal Canta, Canta maa ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na la Yàlla suturaal, may la ndam lu seddu guy si barke Serigne Fallou sama yaakaar. Yaax trompeur ak yaxi Bambilor aussi day bëri le 13 mook Boy Jaxaaw. Maa ngi ñaan yàlla na ko yaxi Bambilor daan jël bu set wicc bu amul benn werante. Di bëgg nag sama baay faale, du bëgg waat sama gaay, bëgg mbayaaru ndaw yi, mais damay bëgg sama gaay, di bëgg Xalil bu baax a baax, di bëgg Vincent, Baye Ablaye Ciss, Papa Sow, xam nga, di leen bëggee ñoom ñëpp. Gaay yi Mbaye Guèye, Arouna, sama gaay ay Omzo kulim doomatal, ay Modou Faye, gaay yi danoo sonn si combat bi, jël seen lépp def ci. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax, di la bëggee.